حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi safoo te wéetali ko chaîne bi di Thiat Pro TV, amati leen mbégte lool dal leen ci seen émission bi di émission Nabi. Waaye nag Nabi ku ne xam ne dafa bëri gaay, tabarakallahu. Tey nag ñu tànn ci suñu maam ja Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ak suñu maam Mansour Bal Xawmi, tabarakallahu. Ku ne xam ne ñoom ñooy borom 25 mars ak le 29 mars. Bu yegsee ñu ngi noonu, mbokk taalibe yëpp dëgmal ko, tabarakallahu. Te ji nag seen télévision Thiat Pro TV may leen ci benn plateau spécial, incha allahu taala. Mi noonu noonee nag la ñu nuyoo suñuy ñaari waajur, ñaanal leen jàmm gu dooteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mi noonu suñu góor ga Alxaaji Cerno Diop, yal na ko Yàlla dot yërmande ak leer ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ Modou tam, moom Modou Diop tamit ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara ko, moom mi nekk ci daara ji ak mboolem waa daara ji, tabarakallah. Mi noonu xalifatul aam bi taifa Tijaniya, Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidiane, moom itam ñu ñaanal ko naan yi mu naan yal na ko mottali ak jàmm bi jaay siit bu jot sallallahu alayhi wa sallam, comme na ko jàmbaar ci ñaanee Alxaaji Ngañ Baay. Ñu ngi noonu jumaa ji yàlla na ci julli incha allahu taala ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Ñu ngi noonu saa su ne nag, comme ni leen ko waxee, ñu ci ànd ak Ibnu Baye Góor Sakho Dia. Mi ngi noonu ñu soppee Serigne Babacar Sakho, fa tabarakallahu. Mi ngi noonu ñu bàyyi ko rek mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi.
Barakallahumma. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, amati nañ mbégte janoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa àdduna, waaye amati mbégte jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa mbokk Sénégal yi. Di nuyu mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si biir réew mi, xaasal sa suñu bàyyi Serigne Aboubacar Sy, xalifatu Tijaaniya li taifatil am, Serigne Babacar Sy Mansour ayyadahu llahu wa nasharahu, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick. Noonu la ñuy def ziyaare xalifa ba al Muntaxa Mbàkke, di xalifa maam Borom Touba, waaye ñaanal ko wér, ñaanal képp kuy njabootu maam Borom Touba Xaadimu Rasul wér si barke li nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nuyu nañu ñëpp. Sëñ Ahmed, xam naa dañuy sos ñu nuyoo rek nga yóbbaale ñu, ndax ku lim juum. Fa tabarakallahu, amati nañu mbégte jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiat Pro si biir émission bi nga xamante ni moom mooy 100% Nabi. Fas yéene see ànd ak nag ñaari góor yi nga xamante ni yu jara tudd, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ak Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour borom bal qawmi. Ñaari ponkal nag la ñu dajale, te ñaari ponkal nag bu ñu bokkee li nga xamante ni mooy gétt gi, il faut que benn kuy génn, beneen kuy mën a duggaat. Lu gars yi naan ñaari numéro 10 du ñu bokk terrain, waaye ñaari numéro 10 nag nga jël dajale leen ci benn équipe, te 10 bu nekk nag bu duggee rek am na leen lu muy représenté ci biir terrain bi. Kon xam naa dañuy yemali foofu suñu nuyoo rek, delloo la kàddu gi. Waaw, ñu bàyyi ba si kanam ñu doog a dugg si li nga xamante ni moom mooy si waxtaan bi. Sëñ Ahmed, nuyoo baa ngi noonu daal.
Mbokk mi ngi noonu spécial Serigne Babacar Sy mi ngi noonu, ñu war cee ànd ak nag Alxaaji Mor Diaw, mi ngi noonu taalibu Cheikh bu mag boobule. Incha allahu taala xam naa bu àddoo daa ngeen bég incha allahu taala. Ñu nekk seen diaspora ba, Serigne Magui Kandji Dia, Serigne Lamine Diakhou Dia ak Serigne Cheikh Tidiane Dia, suñu mag yooyu leen itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax incha allahu taala. Alxaaji Mor Diaw mi ngi noonu, àdduna lay xaar, àdduna lay déglu, fa tabarakallahu. Bu ko defee rek incha allah nga bégal ñu bu baax a baax a baax, ñu soog a yeggali bi la jotaay Alxaaji Mor Diaw.
أنت نور العيون، أنت الأماني، أنت روح القلوب، نبي يا إمام
وسلم، مصطفى أنت نور العيون، أنت الأمان، أنت روح القلوب، نبي يا إمام
جات فرو مصطفى أنت نور العيون، أنت الأماني، أنت روح القلوب، نبي يا إمام
وسلم، مصطفى أنت نور العيون، أنت الأمان، أنت روح القلوب لو يا همام.
ما bëgg yónneen anta. Mustafa jita fi sayriha fala satulamu هذه طيبة وهذا المقام.
صلى الله عليه وسلم. هذه ما يوم أنت نور العيون، أنت الأمان، أنت روح القلوب لو يا همام.
يا يا الخلاء جبرو حرام الله نبي كريم وإمام بجنبه وهما.
صلى الله عليه وسلم. ما يوم أنت نور العيون، أنت الأمان، أنت روح القلوب لم يهمام.
ما بقي أنت مصطفى وجلال وهيبة ووقار
هيبة صلى الله عليه وسلم.
وبهاء ورفعة واقتراب
ويوم أنت نور العيون، أنت الأمان، أنت روح القلوب لا يهمام.
يا واو يا مصطفى متونا لو أتنا وشوقا ووجدا وخرا من فما عليك الملا
شوقا شوقا ووجدا على من فما ما يوم مدحونا لو أتى وشوقا ووجدا وقرا من فما عليك الملام.
لو ووجدا خرا يا متونا لو أتنا وشوقا
لو أتى شوقا شوقا ووجدا
وخرا من فما عليك الملا
عليك ويوم المنحونا لو أتى وشوقا ووجدا وقرا من فما عليك الملام.
ما بقي من فما إمام البرايا نحن في روضتي رسول جلوس هذه أبسط وإلا لنا
أنا في روضة صلى الله عليه وسلم. هذه يقظة ويوم المدحونا لو أتى وشوقا ووجدا وقرا من فما عليك الملام.
تروس واو من فما مصطفى يا رسول الإله شوقي عظيم زايد والغرام فيك غرام
يا رسول الإله شوقي صلى الله عليه وسلم. حيث والغرام فيك ويوم المدحونا لو أتى وشوقا ووجدا وقرا من فما عليك الملام.
لا لا كد يننتي من فما عليك مصطفى زايد والغرام فيك غرام زايد والغرام فيك غرام زايد والغرام وفيك
زائد فيك والله وزائد فيك كندب اليمن زايد والخرام فيك غرام زايد والغرام فيك غرام زايد
جبر زايد والغرام ci Yonent bi zaidul wal xaraam fiika xaraam zaidul wal xaraam fiika xaraam
والله واو زايد كندب اليمن زايد والغرام فيك غرام زايد والغرام فيك غرام
zaidul شيبة الحمد زايد والغرام نبي ومن
يعرف الجود والوفاء وزمام.
يعرف الجود. نبي أنتم مقصدنا لفقر ومن
يعرف الجود والوفاء وزمام.
يعرف الجود، يعرف الجود. نبي أنتم مقصدنا لفقر ومن
لخ يعرف الجود والوفاء وزمام.
يعرف الجود، يعرف الجود. نبي ولكم حرمة وجاه أسير ووفاء ورفعة لا ترى ولكم حرمة
ولكم حرمة آمن وولاي كندم اليمن ولكم حرمة وجاء عظيم ووفاء ورفعة لا تراب.
سيبات الحمد ووفاء ورفعة لا نبي ليلة الإسراء آل كل سماء كل واو إسراء أو كا نبي ليلة الإسراء آل كل سماء سجد الكل إسراء أو كا نبي ليلة الإسراء آل كل سماء سجد الكل أيوة إسراء أكا نبي وتقدم لصلاة وصلوا كلهم مهتد وأنت الإمام
لا يا سجد الكل إسراء أو وخابوا. يا سجد الكل إسراء وخابوا. إسراء كل يا سجد الكل إسراء وخابوا. وتقدمت وتقدمت جدنا الفجر ñoom ñëpp muhtadin tal جدنا الفجر وتقدمت بصلاة وصلوا كلهم مهتد وأنت الإمام.
وتقدمت لسا kenn demul yónnent ñoom ñépp muhtadin waaw yaa taqaddamta li salaati wa sallu kulluhum muhtadin
وتقدمت جدنا الفجر ñoom ñëpp muhtadin
al imam
جدنا الفجر وتقدمت بصلاة وصلوا كلهم مهتد وأنت الإمام.
yoo bay Fatima kul ñoom ñépp muhtadin yaa taqaddamta salaati wa sallu kulluhum muhtadin wa antal imam
جدنا الفجر ñoom ñëpp muhtadin جدنا الفجر وتقدمت بصلاة وصلوا كلهم مهتد وأنت الإمام.
taqaddamta lisa kenn demul yónnent ñoom ñépp muhtadin waaw waaw Mustafa yamdahul madha kulla yawmin bi wasfi fika ya rabbi izanul kalam
مدى كل واو لا واو يا يمدح المدح كل يوم بوصفه بك يا من به يسان الكلام.
mata kulla yawm waaw waaw fika ya rabbi izanul waaw waaw fika ya fika ya fika ya raw fika ya rabbi izanul kalam fika fika ya fika ya fika ya raw fika ya rabbi izanul waaw ya ilaha as-samaa'i salli alayhi kullama dama fi samaa'i izawa wa
بك يا من بك يا من أي بك يا رو أكجارة فيك يا بك يا بك يا رو بك يا يسان الكلام. لا إذا صل وولاي واو فيك يا بك يا بك يا رو بك يا
fika ya fika ya fika ya izanul wa ala alihi ajal lil baraya wa ala sahbihi jami'i salam wa
يسان الكلام. آله وولاي واو سبه وعلى
Macha Allah, Alaaji Mor Diaw, mu ngi noonu, li nga nuyoo am na solo, tabaarakallaahu. Mi ngi noonu, ndax kat yonent bi mooy baabul ilaahi, yaakaar naa mooma fi nga ubbee foofu la, tabaarakallaahu. Bu ko defee rek, incha allahu taala, ñi ngi xaar, tabaarakallaahu, nga ñëw ak ñun nag ci Serigne Babacar Sy ak ki nga xamante ne bii nag mooy maam Alaaji Mansour Bal Xawmi, fa tabaarakallaahu. Bu ñu def rek lu dul rek joxaat Alxaaji Babacar Sakho mu ubbil la. Waaye laataa loolu, bu baax a baax, ñu ngi nuyu Galas, fa tabaarakallaahu, mi ngi ci plateau bi, fa tabaarakallaahu, moom sëñ Maodo, ñoom ñaar ñëpp mi ngi fi rafetlu teewaay bi tamit, ñaanal leen Yàlla, Yàlla barkeel leen, ndax ñoom saa su ne ñu ngi ci mission bi, fa tabaarakallaahu. Bu ko defee rek ñu jox Alxaaji Babacar Sakho mu dugal ñu ci yëf yi.
Alhamdulillahi allazi qad awjada likulli ma a'damahu bi ahmada rabba fala yasalu amma yaf'alu wannaasu yasaluuna amma fa'alu. Alhamdulillahi alladi manna alayna ala hadihi aljalsati alqahirati alsamilati min al anwaari walfutuhaati attijaniya alsamiliya. Wa radiya allahu an cheikh almashayikhi wa barzakhi albarazikhi taajul aarifina wa mumidihim sayyidi wa cheikhi wa wasilati mawlana Ahmad ibn Muhammad alsalimi attijani alxasani sharif saqaana allahu min bahrihi bi azami alawani. Fa tabaraka allahu, sëñ Ahmed, ginnaaw ba ñu sofaatee suñu nuyoo rek, ndax jiitaloon nañ suñu nuyoo, dañuy nuyu rek suñu waajur wu góor bi nga tudd léegi, sa jiit ibbee ko, ñu fàtte ko, di bàyyi, di yarkat, di ko bëgg njaboot, di suñu bàyyi bay góor saaxo. Yal na Yàlla guddalaw fanam, may ko wér yaram, defal ko mboolem ak li nga xamante ni mooy waajur yépp. Waaye beral suñu loxo nuyoo suñu waajur wu jigéen ba, di ko ñaanal lu ñuy ñaanal mboolem jullit, Yàlla gën a dëgëral li nga xamante ni moom mooy, waaye sàmm ko, may ko fan wu gudd, mu yàgg a jiite li nga xamante ni moom mooy njaboot gi.
Amiin yaa rabbal.
Fa tabaarakallahu, xam naa ba ma la nuyoo sëñ Mor taalibe Cheikh, di wax ne fi ngeen ibbee neex na lool, wax ji rëy na, waaye ñu jublu si ki nga xamante ni moom mooy Cheikhul Xalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëñ Ahmed, xam naa daal bu ma lay wax Serigne Babacar Sy, dama naan la daal huwa rukunun min arkaani diini. Cheikhul Xalifa benn ponk la boo xamante ni si ponk diine yi, muy ponk boo xamante ni bu mësta rëq, ponk boo xamante ni bu mësta damm, ponk boo xamante ni bu mësta yëngatu. Yàlla jagleel ko réew mu ñuy wax Afrique, waaye xaasal sa Sénégal, yellal ci woon na waa Sénégal xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Cheikhul Khalifa daal, xam naa ne bu ma lay wax daal, dama naan la lam waxoon baayam Cheikhul Haaji Malick. Serigne Babacar Sy nee na: fa in jitum ila qarmi ataakum ma kafa waslan. Bu ngeen ñëwee wéeru sama ginnaaw bàyyi Cheikhul Haaji Malick, lu seen xel attan rek te mu jëm ci wàll Yàlla, bu ngeen ñëwee ma sama bàyyi Cheikhul Haaji Malick yóbbaale leen. Ñu ne ko ndax li tax? Mu ne ndax diine ma rafet, waaye looloo dellu si moom te dana feeñ ci biir émission bi. Boo ma dee laaj daal kan mooy Serigne Babacar Sy, ah, xam naa ñu wax ne la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh borom 40 ans waxoon rek na laazim ziyarata hada cheikh muhtasiban tanaalu ma tabghi min al madiyaati.
Ah, mbokk téléspectateur yi bëgg nañoo xam loolu de.
Maam Abdou ne yow mi may laaj daal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi tax ñu dajee fi toog ngir waxtaane lenn si ay karamaatam ak lenn si li nga xamante ni moom mooy mayam. Maam Abdou ne te xool ak ki nga xamante ni mooy ziyaara Serigne Babacar Sy. Sëñ Ahmed, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ne bul di gëj di jug fi nga xamante ni mooy si raw doom ba.
Moom Serigne Babacar.
Moom Serigne Babacar Sy. Maam Abdou ne lépp loo xamante ni jafe woon na la, lépp loo xamante woo wut nga ko ba sonn, maam Abdou ne boo saxalee ziyaare Serigne Babacar Sy, Yàlla jox la lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon laaj ci barke ci dara jàmm. Xam naa daal su ma la daan wax daal kan mooy Serigne Babacar Sy, dama naan la huwa cheikhul murabbi. Di ngeen may faral di laaj lu looy lan. Serigne Babacar Sy daal du ma lay wax, dama naan la mooy Serigne boo xamante ne day defare.
Parce que sëñ Ahmed, sëriñ ñett la. Dafa am sëriñ boo xamante ni cheikhu tarbiya la, am lu ñuy tuddee cheikhu tazkiya, am sëriñ bu ñuy tuddee cheikhu tarbiya ak tarqiya. Sëriñ daal si ñetti garaat yi lay nekkee.
Maanaam.
Buñ nee sëriñ mooy cheikhu tarbiya, mooy ki nga xamante ni dalay fekk nga koy tarbiya wu, mu lay defal ak tarbiya ba nga xëy àgg sa borom.
Mooy bu njëkk bi.
Mooy bu njëkk bi. Xam nga bu ñaareel ban la? Mooy cheikhu tarqiya, sëriñ boo xamante ni dalay fekk nga sori sa borom, jubóo ak moom, fekk la loo wax da ngay fëgg ismullaahil azam bu nekk nga dóor borom bi wuyu ji la. Sëriñ bi fexe ba nga jubóog sa borom moom, foo ko soxlaa wu dóor ko mu wuyu la. Sëriñ day am qualité bi. Xam nga bu si def ban la? Mooy seexu tarqiya. Bala ñoo wax diw sëriñ la, sëriñ da lay fekk nga mën a tooñ, mën a bokkaale Yàlla, mën a tas li nga xamante ni moom mooy diggante, bëri looy mooy Yàlla. Sëriñ jëlee la ca, fexe ba nga doon koo xamante ni ku sell, fexe ba loo def li nga xamante ni mooy lu Yàlla tere, lu Yàlla digle yaa cay man, lu Yàlla tere kenn du la ca gis. Sëriñ da lay fekk nga sori sa borom, mu jege la ak boromam. Sëriñ da lay fekk hey nga tilim, mu jege la, fexe la ba fóot la, dugal la si li nga xamante ni ba nga doon ku sell. Moo tax sëriñ bu amul ñetti garaat yi duñ ko wooyee sëriñ. Cheikhu tarbiya, waaye cheikhu tarqiya, waaye cheikhu tazkiya. Suñu ko waxtaan bi mayee danañ si gën a dugg, gën kaa leeral. Moo tax Sëriñ Babacar Sy xoolal, waaye nag loolu da koo doon si Cheikhuna Tijaani Chérif radiallahu anhu.
Radiyallahu taala.
Rabba bila xalwatin asxaabahu alanan hatta staqaamu fa yaa lallahi man xaahu bi himmatin aw bi xaalin haada tarbiyatan nicma almurabbi muribbul xaq yardaahu.
ربابي لا خلوة أصحابه على أن تستقاموا
Alo,
يا
يا لله من
خليفة ويل المنايلة تغني بالمزايا وسرجم ويمانا لولو دقل فناي بالمزايا
يو سيق الخليفة وي سيق سري جنبي لولو دقل فناي بلا خليفة وي ربا بلا خلوة تنا أصحابه على نانا أستستقاموا يا لله من
خلوة تقام فيا لله خليفة وإلى بلا خلوة الأصحاب
يو أبو على نانا أستستقاموا يا لله من
على الأتستقام
Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom Serigne Babacar Sy.
Takkusaan gi day door ma. Radiyallahu anhu.
Dégg nga, bu ñu ko waxtaan bi mayee Ahmed, danaa la wax Serigne Babacar Sy cofeelam si Seydina Cheikh. Bu ñu ko waxtaan bi mayee danaa la wax cofeelam si baayam Cheikhul Haaji Malick.
Radiyallahu taala.
Bu ñu ko waxtaan bi mayee danaa la wax cofeelam moom Serigne Babacar Sy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu ko waxtaan bi mayee, mais xoolal Serigne Babacar Sy ne rabba yar na asxaabahu ay saxaabam bila xalwatin, te dugalu leen xalwa.
Doxal.
Ndax xam nga lan moo tax? Tarbiyatul xaali dafa am, tarbiyatul himma am. Déggoo ma?
Loolu lan?
Tarbiyatul xaal dafa am, mais tarbiyatul himma dafa am. Sëriñ bi da ngeen di bokk oto bi yéen ñaar, ngeen bokk ceeb bi di lekk, ngeen bokk néeg di waxtaan, mu jël ngeen bokk saal bi chaque jour di toog di seetaan noo fubal di defandoo lépp, mu jël sirrom balance la defar la. Dafa am tarbiya boo xamante ni nu lañ koy defee, mais am na tarbiya boo xamante ni dañ lay sant jugal liggéey. Bu ma la jox exemple pour nga comprendre, xoolal soxna Ayda bu nekkee si añ bi, doomam ju ndaw ji bu gisee muy yenn saa yi mu jël jën, yenn saa yi mu jël ceeb ñulu, xoolal xale bi daka siy roy, day tax mu dem dajale suufam wët pot. Noonu la xale yi di fowee, wët pot.
Du foye waaw.
Bu yàggee mu jël suuf ci noonu, mais xale bi yaay jànkay yar, mais waxagu ko defal nangam, dafa gis rek acte bi yaay ji def mu ko si roy.
Commencé natt.
Moom mooy tarbiya bi himma. Bala ngaa mën a doon sëriñ nag da ngay doon ñaar yii. Moo tax sëriñ yombul de.
Yombul de.
Idaa lam yakun fi cheikh Xamsu fawaidun wa illa fa dajjalun yaxuudu ila aljahli bashirun bi ahkami sariati aarifun wa yabxasu fi ilmi alxaqiqati an al asli yubaadiru lilwurraadi bilbishri walqira wa yaqdau lilmiskin fi alqawli walfi'li fa hada huwa cheikhul muazzamu qadruhu jadirun bi tamyizi alxaraami min alxilli. Sëriñ du yaa ma neex.
Laa ilaaha illallah.
Sëriñ day am ay qualité.
Waaw. Ah.
Sëriñ day am qualité, sëñ Mor.
Waaw.
Sëriñ day am du am day am ay qualité, mais sëriñ du yaa ma neex. Sëriñ basirun bi ahkaami sariati.
Moom waay.
Sëriñ day xam li nga xamante ni moom mooy lu Yàlla def.
Ah.
Li nga xamante ni mooy diine. Sëriñ day jàng. Te sariya ñaar la, sariya al xaqiqa. Moo tax maam Mansour ba muy way maam Alaaji Malik bul way daf ne huwa aynul xaqiqati wa shariati innahu yahdi al murida li xaalis al adyaani. Maam Mansour ne huwa moom Alaaji Malik aynul xaqiqati, waaye huwa aynu shariati huwa innahu yahdi al murida li xaalis al adyaani.
Loolay lan?
La ilaha illallah. Maam Mansour ne yow mu ñëw di wët li nga xamante ni moom mooy sharia, nee na boo ñëwee toog sama kër ëttu baay Alaaji Malik boo ko gisee jàpp, ndax Maodo mooy jëmu sharia si boppam. Maam Mansour ne yow mi wër xaqiqa boo ñëwee sama ëttu baay Alaaji Malik toogal mel na nga war a mel, ndax Maodo mooy jëmu xaqiqa. Moo tax idaa lam yakun fi seyqi xam fawaid wa illa fa dajjaalu yaquudu ila jahli bashirun bi ahkaami shariati. Sëriñ du yaa ma neex.
Déedéet.
Sëriñ day xam lu dagan moor. Sëriñ day xam lu xaraam. Sëriñ da lay xool na la defal lii, boo ko defee àgg fi nga xamante ni foofu nga war a jëm. Sëriñ day am ay qualité. Ma ne sëriñ duñ ko tàmmee rek. Wa kam mutamashiqin bi ansaabi jaddihi wa kaana min ajhalil ibadi bi sunnatin. Bëri na kuy sëriñ sëriñ do darajee maamam la fi toogee.
Ay sëñ Babacar.
Yaa ngi waxtaan.
Ay yow du bàyyam de.
Wallaay.
Xam naa daal boo may laajaat Sëriñ Babacar Sy, dama naan la huwa waarisu Maliki.
Looloy lan?
Seexul Aji Malik mii borom gàmmu gi.
Waaw.
Borom Mawlaaya Salli gi. Nga xamante ni Mawlaaya Salli gi fu mu riitee dëkk bi yëpp kenn dootul amati jàmm. Xel yëpp dem dem Tiwaawoon. Ki ko doon du kan la? Mooy Cheikhul Khalifa.
Yaa warisal fi ak maamante wu du sabaay Cheikhul Mashaayikh fil islaami doona faqar.
Duna Faxar xalifatas Cheikh wal Muxtaar yaa dëkk Ndar ya fajar dina ay daanam te ñëpp la war.
Waaw. Yaa dëkk Ndar. Waaw waaw. Ay Maam Abdou ne yaa warisal xutbi ak maamante woo du sabaay Cheikhul Masaayikh fil islaami doona faqar.
Xulti te wootu waaw. Maam Abduna xalifatas Cheikh wal Muxtaar yaa dëkk Ndar ya fajar dina ay daanam te ñëpp la war.
Waaw. Wal yaaya. Waaw si ay fajar dina ay daanam te. Maam Abdou ne yaa man yoro bu xinaa daare ni doona taan gaaw leen te jokku ci mbay ma yaa ngi nii ne xasar.
Yarum waaw. Maam Abduna xalifatas Cheikh wal Muxtaar yaa dëkk Ndar ya fajar dina ay daanam te ñëpp la war.
Waaw. Yaaya dëgg na sulla daanam. Tuus leen tabakku ko bil.
Allahi moo gayayo.
Tuus leen tabakku ko bil.
Allahi moo gayayo.
Tuus leen tabakku ko bil.
Allahi moo gayayo.
Waji tuus leen tabakku ko bil.
Tafaatu ko bil Allahi moo gayayo.
Am daaximo ko yeyoo daam sa jigaagi ni tefes witi moo di bër mi ko jar minal basiti madidin kamilin maramalin wa wafirin maraja sant buguñu tama ki sabar bu muy kamamaja bu muy mixafu bu muy trompette bu muy guitare te bu muy faafarile léegi di war bu leen ko xiinal te bu leen mbalax xalifa ne ba leen junjung yi te ba leen magooti way ko si ar Mustafa ilal si Mustafa ilal kon basiita gi inna woo yow mi rek bak sabara atiqa gi inna woo moom rek mooy ki ko jar day daane waji day daane
Kasaji gaangi tefes moo di borom ko jaram kasi di madidil kamila ramalil wawa fi rajasidi dama sabar bu muy kawama ja bu muy mi asa bu muy gitaar léegi di waru xiinal te bu leen xalifa da koy tere yi tabale magooti way ko ci aram xalifa faayilal xalifa faayilal moom moo ci sabaru lii moo ki ko jaru masi deesu kada masi
Far leen ci bay ku ci far Bàyyi Seydi Jamil far leen ci bay ku ci far Bàyyi Seydi Jamil far leen ci bay ku ci far Te kenn du la ree akrim bi inna aqan La xayra wazar buur Yàlla.
Doorus. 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 Axal. May na fi may loo xam ne kenn amu ko.
Dëgg buur Yàlla.
May na fi may loo
Mbayoo mbayoo buur Yàlla.
May na fi may
Mbayoo mbayoo buur Yàlla.
May na fi may loo xam ne kenn amu ko.
Mbayoo buur Yàlla.
May na fi may loo xam ne kenn amu ko.
Du ngeen xuloo te bu leen ŋaayoo te dindi naqar.
Bu leen xuloo.
Waaw.
Te bu leen ŋaayoo te dindi naqar.
May si leen.
Bu leen xuloo te bu leen
ŋaayoo te dindi naqar.
Dégg nga ma ne ko.
Waaw kay sëñ Babacar.
Ma ne ko ñun xuloowuñu.
Wallaay ndeysaan.
Te ñu nit ŋaayoowuñu. Kuy xuloo xuloo la xuloo yel. Yaa ko tal. Xalifa nee na bu ñu xuloo. Serigne Babacar Si nee na bu ñu ŋaayoo. Moo bu kenn soxoree sa morom. Lu waaye am yéene ko ko.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne la huwa waarisu Malikin.
Waaw.
Ndax Yàlla diine gi mi ngi ko teg si loxoy rasulillahi. Rasulullahi jël diine gi teg ko si li nga xamante ni moom mooy Cheikhuna Tijaani Sharif. Bu leen way balle ma naalal xilaafata atashaat wirasatuhu attaahu xatmun min arrahmani wal jaahu. Cheikhuna Tijaani dondu rasulullahi. Cheikhul Haaji Malik ñëw rasulullahi dondu ki nga xamante ni moom mooy Cheikhuna Tijaani dondu ko. Cheikhul Haaji Malik dondu ki nga xamante ni moom mooy rasulullahi.
Ay ca mi ngi noonu.
Maam Alaaji Malik ñëw dondu ki nga xamante ni moom mooy Cheikhuna Tijaani.
Sëñ Babacar.
Serigne Babacar Si dondu ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Malik. Dama lay wax nu mu ko dondee.
Laata loolu woo waarisul Malik nga teg foofu sa baaraam incha allah. Ñu jël ku nekk ci téléphone bi ndaxte sopp yéen mel ñoom dañoo jeex tàkk ci Serigne Babacar. Ay ca 78 603 40 65 allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Mbokk mi moomu kan la?
Ziar naa leen.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Astou Sy di wootee Bustaan.
Soxna Asu ca Bustaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla nangu ziar, kontaan naa si émission bi de.
Aha, ñoo la gën a bëgg.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Seydina Muhammad, kontaan naa trop.
Ñoo la gën a bëgg.
Yàlla Yàlla mottali lépp.
Amiin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
Yàlla yokk émission bi. Ci barke Muhammad.
Amin ya rabbal alamin.
Li moom kontaan nañ ci moom. Lu bëri bëri waay.
Asu ay ca mu ngoog soxna Asu ca Bustaan am cofeel lool nag ci góor gi fa tabarakallah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu borom këram mi ngi noonu Sidi Ahmed si mi ngi noonu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa waarisu Malikin ak ku nekk na mu doon rek ñu dem ci góor gi maam Alaaji Mansour incha allahu taala.
Sëñ Ahmed, ñu eggali rek tuuti rek. Serigne Mansour. Cheikh Mahamadou Hadji Mansour. Serigne Babacar Sy wax ñu ki nga xamante ñu waxtaanee sëñ Babacar tuuti rek. Bu ñu paree ñu laaj Serigne Babacar Sy kan mooy Cheikh Al Hadji Mansour. Waaw. Huwa waarisu Malik du foofu laa nekkoon.
Waaw, yaa ngi foofu.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum góor gi ci ruq bi daf ne. Tarabba ala haatayni irsan wa nasatan kariman wa fi haatayni ramdun min ashirri. Nu mu doon dee baayam laay wax de.
Waaw.
Serigne Cheikh ne tarabba yaru na te yare na.
Waaw.
Ala haatayni si ñaar yii. Irsan muy lu mu doon waaye wa nasatan si la sosoo. Xoolal baal ma Cheikh El Hadji Malick day taalif téere bu ñuy wax asmaullahi tahlil wasilatul muna. Moom la ñuy jàng àllarba ca ngoon wala alxames sa ngoon. Naan rabbun tabaraka aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu. Cheikhul Hadji Malick day taalif téere bi di dem di bàkk Yàlla. Asmaullahi alxusna 99 la ak juróom-ñeent muy 99. Maodo di bàkk Yàlla si biir li nga xamante ni moom mooy xasiida bi ba egg fi nga xamante ni moom mooy rabbun tabaraka. Ndaw li na koŋ-koŋ, mu ne ko labbayka, mu wuyu, mu ne ko luy sa problème, mu ne ko soxla si yeweeku na, am na doom. Mu ne ko lan la, mu ne ko góor, mu ne ko neel Babacar.
Ah.
Ndaw li ñëw na ko Maodo soxna si yeewee ko ne, mu ne ko lan la, mu ne ko góor la, mu ne ko neel Babacar. Maodo gestu jëlaat xalifam na rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun ta'alla uluwan rabbi allahu. Maodo di bàkk Yàlla, baal leen ma, Maodo di bàkk Yàlla na rabbun buur la boo xamante ni tabaraka barkeel na, aw rabbun wala buur la boo xamante ni taqaddasa sellal na, ndax Yàlla nee na wama umiru ila li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa.
Rabbi Allah.
Te Cheikhul Hadji Malick ñett yi la am.
Waaw.
Ahmed doo ma ko laaj.
Ban ak ban?
Ban ak ban? Bu njëkk nee na wasiqtu billahi, jël naa sama bopp jox ko Yàlla, lu Yàlla dogal si man d'accord naa. Bu ñaareel bi ñu ne ko Maodo, mu ne wabil kitaabi, lu alquran wax, mboolem lu alquran digle sama baay Cheikhul Hadji Malick moo ca man. Lu mu digle moo ca man, lu mu tere kenn mu ko ca gis.
Ayca, wasiqtu billahi mi ngi noonu, wabil kitaab bi mi ngi noonu. Am na keneen ku ci ne, ñu daal di koy jël rek très rapidement. Jégalu nag dog bu baax, ndaxte tey soppi la spécial Serigne Babacar Sy la. Ñoom itam ci lañ bokk. 78 603 40 65. Allo.
Allo, oui.
Allo, asalaamaaleykum mbokk moomu.
Maaleykum salaam. Kooku sëñ Mouhamed Dia.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mbokk moomu kan la?
Man la Mouhamadou Thioban.
Mamadou Thioban, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Loolu siyaar sang bi, ziar nañ la bu wér a wér. Naka coono yi?
Bismillah, yaa ngi ci biir émission na bi.
Waaw, ñun de ñoo duggoon rek di participer ci émission bi.
Wallaay bëgg nañ.
Wallaay di rafetlu sa taxawaay ci diine jeeg ci tarixa bi.
Jërëjëf.
Di kontaan lool ci émission nabi bi.
Jërëjëf, yéen a ko moom.
Wax dëgg fa Yàlla, ci weeru mars bii nag, ñu génn ci ziar général di ziar taalibe Cheikh yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla ñu fekk ko at yu bari.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ziar sunu xalifa bi, Yàlla bàyyi ko fi ba ñu mottali jumaa ji.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bu leen kontaanee bu baax.
Wallaay ñu ngi lay bëggee ñun tamit. Ayca, faale safo bëggee ko bu baax a baax, kontaanee ko moom Mamadou Thioban, tabarakallahu, di taalibe tabarakallahu. Sëñ Babacar, nga jégal ñu rek, ñoom ci lañ bokk. Bismillah.
Ahmed, du ngeen ma baal rek si dog dogaan yi tuuti. Ndax yaram bi tàng na lool te dañoo nekk si borom la 25 mars.
Boo ko defee sëñ Yàlla nga teel ma téléphone bi tuuti rek, incha allah.
Ñaan naa leen ko rek tuuti rek ñu ñëwaat. Moo demee ñett la am.
Waaw.
Déglul ñett yi bu baax. Nee na Yàlla lu mu dogal si man ma d'accord. Wasiqtu billahi, jël naa sama bopp jox Yàlla, soxlawu ma dara sama dund gi. Lu Yàlla dogal si man ma d'accord, ma d'accord. Ñu ne ko Maodo ak ban? Mu ne wabil kitaabi, lu alquran digle Seexul Aji Malik moo ci man, lu mu tere kenn mujj ko see gis. Bu ñetteel bi mu ne wabil Mustafal awwaabi, jël naa rasulillahi def ko li nga xamante ni muy sama idole. Man Maodo musuma wax, musuma def. Ñu ne ko lan la? Mu ne damay roy benn idole laa am, muy rasulillahi. Muy ñett yi. Maodo di tagg Yàlla, di bàkk Yàlla, di bàkk Yàlla. Ñu informé ko, ndaw li ñëw na ko soxna si yeeweeku na. Mu ne ko lan la? Mu ne ko góor. Mu ne ko neel Babacar. Mu yar xalimam na yas na abdun, jaam la, zalilun, jaam boo xamante ni bu wàcce boppam la, faqirun, bu aajo wala amul dara, zu jazain xaasiun, zu jazain, yallahu yallahu, abdun zalilun faqirun xaasiun wajilun zu jazain asifun, yallahu yallahu. Du benn. Dama lay wax rek nu mu doon dee bàyyam. Bu ñaareel bi xam nga ban la?
Ban la?
Bu ñaareel bi xam nga ban la?
Ban la?
Cheikh El Hadji Malick génn àdduna. Premier jour ñu dugal ko Maodo si biir bàmmeel bi. El Hadji Malick ay ponkal lekk ko wër. Kenn ku nekk yaakaar ne bu góor gi wuyoo duggee si biir suuf yaa koy doon. Serigne Babacar Sy na Serigne Habib, mu ne ko labbayka, mu ne ko dugal si néegu Maodo bi.
Waaw.
Génneel ma sées bi. Sëñ Habib génne sées bi jox ko. Mu ne ma indil ma kurus gi. Mu indil ko kurus gi. Mu ne ko jox ma satala gi. Mu jox ko satala gi. Mu teg sées bi. Mag ñëpp toog. Mu ne leen ku yaakaar ne yaa doon Alaaji Malick sama baay, jugal nga toog si kaw sées bi. Boo fi toogee une heure de temps yoo xamante ni sa bakkan rotul, ma wàcc li nga xamante ni moom mooy tariqa cheikh bi. Baal ma.
Yaa Seydi.
Mënoon ngaa bàyyi rek ma eggal foofu, waaye danaa la tontu nag si li nga wax nag, parce que ku ñuy waxtaanee moo neexut a waxtaanee. Moom Serigne Babacar Sy, boo ma koy laaj daal dama naan la Cheikh El Hadji Serigne Babacar Sy mooy bàyyi Cheikh Mouhamadul Mansour, mooy borom tasababa abdun salikun nahja maliki bi jam'i surutil mustaghisi bi maliki. Serigne Babacar Sy mooy borom aya saili amma yasuruka aatiyan la'allaka Najaakal Ali an mahaliki bàyyi Serigne Cheikh Tidiane Serigne Babacar Sy daal boo ma la koy laaj, boo ma koy laaj, dama naan la mooy borom alhamdulillahi hada cheikhu rabbahu xayrul wujudi alladi a'laahu mawlaahu rabba bila xalwatin ashaabahu alanan hatta istaqaamu fa ya lallahi man aahu. Bàyyi Serigne Abdou Aziz Al Amin ki nga xamante ni mooy responsable tariqa bi Serigne Babacar Sy daal boo ma lay laaj dama naan la mooy borom hal min sabilin ila salma yabrini taw qurti xaali ilayha kaana yabrini.
Mbay Si
Serigne Babacar mooy borom ma azabul qal'i min shaqi sababati bal naarul jahami ala al ahsai tatwini.
Mbayo mbayo mbay xalifa yaay Daba Njaay Roqiya Njaay bërëbul sambay naar soq di sambay naar
Serigne Babacar Sy daal mooy bàyyi Papa Malick Sy, sama yaakaar, sama Serigne, Serigne Ahmed Mara, soxna Ayda maa ngi lay nuyu.
maam
Maam Babacar daal mooy borom hëja xalbi min xayaalin xad sara wa sabani qad jafa tayful kara xad jafa tayful kara sabqa sab'i wa qad sabda
Maam Abdu nee na yaay
هاجرا والبكاء لا تقل ما بل عدلي إن شأني قد يرى.
Mbay Si
Serigne Babacar Sy daal mooy borom fii tuluu'i lawhatun laaru jawa kayfa abki kulla sawbin min xara.
mbayoo xale yu juddu ci gannaaw mbay gisuñu may te mbay la ñu gëm ko ci xol mbay la gëm bur Yàlla ko ko jagleel yaay.
Mbay mooy borom malikun min malikin bal tarikun min malikin salikun qad sara.
Yaay Mbay Si
Bàyyi Serigne Moustapha Sy Jamil maami soxna yi nga xamante ni moom mooy Umu
Waaw.
yaay
Xayri. Serigne Babacar Sy daal billahi wallahi taalaahi mooy xalifatu maul bihaari.
xalifatul xasiru taariyaat si marsiya fi dal dina ay daanum te ñëpp la war amal habibi rabbil arsi yaa jara way ndax sàkkuloo kenn di wax aljana waay ke ko yor
Billahi wallahi taalaahi Serigne Babacar Sy boo ma koy laaj daal dama naan la moom mooy xalifa wu maa bayna al ardi wa samaa'i. Serigne Babacar Sy góor gu ci mën a kaala gi boole jekk taaru maanu tabe mën a joxe mën a jéggale xam-xam mën a sant dara la ko ñu ko gis. Serigne Babacar Sy boo may wax daal dama
Mbay
Mbay Si
naan la bàyyi Papa Malick Sy daal nga ne lu maam Abdou wax Cheikh Serigne Babacar.
yaa sidi yaa
Maam Abdou ne yaa Seydi.
yaa sidi
Maam Abdou ne yow mi nga xamante ni yow yaay sama sang man Cheikh El Hadj Abdoul Aziz.
yaa abal mansuuri jitukum
Maam Abdou ne yow mi nga xamante ni yaay baayu Mansour borom daara jeeg daaru yi borom saa maam ne soose borom loo teg ma teg dem na. Maam Mansour ne maam Abdou ne yow mi nga xamante ni yaay bàyyi Mansour ñëwal naa la toog sa wet.
azurukum
Aha.
ghufrana sallati.
Maam Abdou ne man daal ñëw naa, mais xam nga li tax ma dikk Serigne Babacar, xam naa ne bakkaar yi bëri na.
Waaw waaw.
Gufraana dallaati pour nga jéggal ma samay rëcc rëcc yi nga xamante ni am naa ko ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nu mu mel si wilaya.
Bijaayikum
Ah
inda mawlana Ali samadi.
Bul ko def longue passe, xoolal def ko passe bu gàtt tegal ma ko ci kanam.
Bijaayikum
Nañ ko def à la Barça. Danga may jox tic tac nga dugal ma dugal, su ko defee ñu gagné yóbbu match bi similé.
bijaay
Waaye boo bëggee jël rek def ko longue passe day génn terrain bi, te bëgguma ñu génn terrain bi, dama bëgg ñu nekk si biir terrain bi.
bijaayikum
Dee ma ko joxal à la passe ci kanam.
bijaayikum
Maam Abdou ne ñëw naa mais si sa daraja.
inda mawlana
Ñëw naa man Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh waaye inda Mawlana al Ali as-Samadi ci buur bi nga xamante ni mooy buur bu màgg bi.
Wajaay walidukum.
Yàlla mooy kan mu ne as-Samadi moom la ñu ñëpp jublu, moom la ñëpp jublu te jubluwul kenn moom Yàlla. Nga ne loo teg.
Wajaay walidukum.
Maam Abdou ne pourtant ñëw naa de sa daraja de, waaye ak ki nga xamante ni mooy sa way jur.
Badru dujunaati.
Maam Abdou ne sama baay Cheikhul Hadji Malick daal mooy weer bi nga xamante ni ba àdduna la nëmee kurus Maodo mooy ku ko taal.
Waxaalu naa yow Serigne Babacar.
Boo bëggee xam taalibe Cheikh nag xam nga fan nga leen di xamee. Bàyyil ba ñu noddu li nga xamante ni moom mooy noddu gu mu jëm fajar ga. Ñoom ngay dégg ñu toog sa li nga xamante ni jàkka ya di bàkk Yàlla naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jàkka joo dégg fajar muy wax la ilaha illallah bu laajte ay tijaan lañ. Moo tax Cheikhul Khalifa yi nag fi kulli qutrin min al aqtaari shuhratuhu ammat madayaahu bal daarat zawayaahu.
Tari suxratu man masayaaw sawayaaw.
Moor loo wax nga ne
Bijaayikum inda mawlana samadi wa jaay waayidukum buduru tijunnaati waxaaluna yow Sëriñ Babacar.
Ah waaw kay. Maam Abdou ne pourtant suñuy mbir situation yu ma nekkee dara nëbbu.
Waxaaluna laysa yaxfa.
Situation yi ma nekkee man Maam Abdou amul lenn loo xamante ni nëbbu na la yow Serigne Babacar sama mag ju baax ji.
Ndax yaay ilamal ulama
Ay waay yaa ko wax, yaay ay la mu ulama, mooy borom xam-xamu xam-xam yi.
alaykum
Dikkal naa waaye si sa daraja nag yow mi nga xamante ni yaay sama sang.
sayyidi faltaqdi alxaajaati
Maam Abdou ne xaajaat yi samay problème, xaajaat yi samay soxla, samay yitte ñëw na rek nga fajal ma ko.
azarakum ahadun.
Maam Abdou ne maadaarakum ahadun. Boo jëlee sa oto dem ci waawoon dugg rawdu Cheikhul Khalifa toog, Maam Abdou ne bu boobaa lan ngay am?
Waaw. Yasku hawaijoy mbay
Maadaarakum ahadun yasku hawaijahu. Maam Abdou ne kenn du toog si li nga xamante ni mooy rawdu Khalifa Serigne Babacar Sy tawat ay problème génn dese at problème da nga ñëw am
illa wanaala munaawo
ah.
illa wanaala munaawo.
Moo tax xoolal soxna may dem daf may laaj na ma man daal dama am benn problème. Nee na sëtam bu góor bi, sëtam bu góor bi xoolal boo waxee Serigne Babacar Sy rek mu fi tasu na ma man daal mbir mi jaaxal na ma.
Waaw.
Ma ne ko, mu ne ma góor gi la wala si lan la? Ma ne ko du si yow de, xam nga lan la, si seen yaay yi lañ ko jugee. Cofeelu Serigne Babacar Sy lañu naan ko xale yi juddu si ginnaaw mbay gisuñu mbay, koo si wax mbay la ñu gëm, ñun ñii ñëpp toog kenn fekkewul mbay, waaye boo ñu tuddalee mbay rek daanu.
Gisuñu mbay te mbay lañu gëm ko ci waxal mbay maamam buur Yàlla moo ko jagleel.
Nga ne lan?
Ma zaarakum ahadu yasku hawaijahu illa
Maam Abdou ne ku am problème toog si li nga xamante ni mooy rawdu Serigne Babacar Sy
illa wala munaawu duna ribaati
illa wanaalahu. Maam Abdou ne billahi wallahi taalaahi duuna ribatin, lu amul benn sikki sàkka boo toogee rawdu xalifa Serigne Babacar Sy boo génnee Yàlla rek la.
laazim ziyaarata shay
Maam Abdou ne laazim taqoolak
hada cheikh muhtasiban
hada tey fali tanbih la za ismu isaara la. Maam Abdou ne ñam mag ñi nag ñoo xam nu ñuy gisantee, ñoo xam nu ñuy waxee, waaye hadal xarfu tanbih la, za ismu isaara la. Maam Abdou ne ziyaarateel ziyaareel hada cheikh sëriñ bii.
muhtasiban
Maam Abdou ne boo ñëwee toog xalifa rawdu xalifa toogal nga ziyaare xalifa Serigne Babacar Sy, waaye nag na nga ànd ak yar.
tanaala ma tabtaqi min almasiyati
Maam Abdou ne boo ko defee tanaala da nga am maa tabuxi lépp loo xamante ni yaa ngi koy sàkk minal madiyaati si mboolem garaat yi ak may yi.
wa xafir adama ma zurta adaban
Da ngay ñëw te dëgg wala wax dëgg ne da ngay ñu continue
wa xafir غدما
lu ñu dem ci Cheikh Alhaji Mahamadou Mansour,
ما زرت ذا أدبا ترى بالرياء
ñu laaji kan mooy Cheikh Alhaji Mahamadou Mansour borom dunya suhoo.
ترى جلالاتي صبرا خلبكم سليما يا مجيب القوم سود والبيان
Maga Alaaji Mansour tara jalaalati sawran qalbukum salima ya mujibal qawmi sudin wal bayadi
قلبكم سليما من سود ترى جلالاتي صبرا قلبكم سليما يا مجيب القوم سود والبيان
Alaaji Mansour tara jalaalati زارا قلبكم سلما يا موجب القوم زود والبيان
هو قلبكم سخنا جاي يا مجيب القوم سود الحاج Mansour zurnaaka zurnaaka yaa Mansour yaa sanadi بهجة الدين يا مهوى المساكين.
منصور ترى جلالاتي
منصور
القلب
soxna Njaay
يا مجيب الخوف زود والبيان.
Alaaji Mansour Amadal Karim خير الناس كلهم سبب منبع الخير يا بسرى سلام.
أنا كريمي هاي سيدي منصور ترى جلالاتي ثمر الخلق سليما يا مجيب الخوف زود والبيان.
Digal lu jóg te set leer.
Waaw.
Lii lay digle day boroomi leer.
Waaw.
Mansour waxtu siimi reer la daan jaamu Yàlla jëm fajar.
Waaw.
Alxaaji Mansour Si Malik amoo ci yërmande moroom.
Déedéet.
Doo denc fii dërëm juróom bal xaw mi.
Jaru ko de, ndax àdduna la.
Yaa ka sakk sa borom, yaa lewat ba mel ne xar. Alxaaji Mansour Si Malik yaa ko seddi ker si yaa mën a teral gor. Doo tëju doo aaye sa kër sa àndandoo du sol sagar.
Nga ne waxaat ko, doo lan, doo tëju.
Mansour Si yaa ko seddi ker.
Billaahi bay keralaate ku ko ku am ker bëgg ker ñëwal toog ëtt Alaaji Malik Mam Mansour keral la.
Si yaa mën a teral gor.
Rasulullahi moom moo ko wax, nee na nit ku gëm Yàlla dëgg-dëgg bala ñoo xam ne gëm nga Yàlla da ngay mën a togg ñam ba ñekk yem ba ñekk ñam ba mu togg ko ba mu ñor nga yekk ko woo li nga xamante ni say xarit ngay tëbbu di leen sexal.
Doo tëju doo aaye sa kër sa àndandoo du sol sagar.
Mam Mansour tëju këram de.
Wasinu Ahmad al Mansoura. Roy ko bu wér.
Royal maam Cheikh Al Hadji Mahamadul Mansour.
Lillahi.
Def ko nag ngir Yàlla dongu.
Xaaliqana.
Yàlla mi nga xamante nii moo ñu bind.
Te foo tollu tey rafetal.
Waaye fu ngeen toll nañuy rafetal waay.
Ndax man kaana amulan.
Man mooy ka nga xamante nii kaana nekk na amulan di yéen waa kon.
Sabuuran.
Maam Mansour daal buñ la ko laajee neel borom dënd bu yaatu la woon na lu ko wàcce ko.
Yaatu dënn bu baax.
Ay waay.
Waxaamilan.
Yow mi nga xamante ni yaay aji gàddu gaa.
Kallana.
Suñuy problème yi nga xamante ni tënaa faju. Kenn moo koy gàddu mooy Maam Mansour.
Ñun ñëpp bi duuni malal.
Li ma lay wax nag bi duuni malal yokkatuma de. Ragaluma li may wax. Bu ñu amee problème ñëw daal gëstu kenn la def ni ci problème mooy Cheikh El Hadji Mahamadul Mansour.
Araftul wara sharqan.
Inni xalaftu.
Bi rabbil bayti wa tuur.
Ah Mor, da may fekk si léegi te di ma siif si lu ma wax.
Mansour.
Yemal say 18 nag nga bàyyi maag sama 18.
Araftul wara sharqan.
Mu ne araftu xam nañu lan la ñu xam fi'l ak fa'il la. Araftu fi'l ak fa'il la. Fi'lu maadin mabniun ala sukun liittisaalihi bi taa'il mutaharrika wa taa'u damirun muttasilun mabniun ala damm fi mahalli raf'i fa'il. Alwara mooy maf'uulun bihi bi nga ne loo wax.
Araftul wara sharqan wa garban.
Waa ji nee na booy laaj Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour, demal sharq fu mu gën a soree.
Wa garban.
Demal penku fu mu gën a soree. Boo demee kii ma lay bëgg a wax boo leen ko laajee xam nañu ko.
Wa garban wala ara.
Wala ara doo gis.
كمثل فسد المنصور في سائل الورى.
Amee lu gën a yéeme nee na kamis li kamis li. Doo gis ku ñu nuroo rek Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour.
إذا سبق الأكواب.
Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour daal mooy bu nit ñëpp dajalee korop Yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasirin.
Yawman yawman ila al-ula
Yawman bis boo xamante ne ilal ula. Bu boobaa Cheikh Alhaji Mahamadul Mansour mooy nekk.
yakunu imaman
Bu gaa yëpp taxawee Maam Mansour moo leen di jiite.
fil wara wal wara wal wara
Naan leen dugg leen sama bàkk ngi nii. Soo dugg leen fii seen kër ngi nii. Boobaa yàlla ci am suñu kër ngi nii.
rab googa diine yaaram googa ko ca Maodo muñu ga yaa mujibal xawmi soodin wal bayaadi Mansoor
Alaaji Mansour rango ga diina ji rango
diina ji yaaram gor ga ca Maodo muñu ga yaa mujibal xawmi soodin.
soodin wala bayaadi
Yow Tijaan ziyaarel Maam Maodo jël ziyaare soxna Safiyatu Ñaŋ Mansoor lii la ko Yàlla defal soodin wala bayaati.
demal ziyaare soxna Safiyatu Ñaŋ lii Alaaji Mansour ziyaare Maam Maodo ziyaare soxna Safiyatu Ñaŋ lii la ko Yàlla defal wala bayaade
Maam Maodo ziyaare soxna Safiyatu Ñaŋ Mansoor lii la ko Yàlla defal soodin. Bàyyi sëñ Bay Mansoor lii la ko Yàlla defal soodin wala bayaati.
Mansour ay sëñ Bay Mansour lii la ko Yàlla defal wala bayaade
Alaaji Mansoor mbokku mu Jolof lii la ko Yàlla defal soodin wala baaya la ko Yàlla.
Mansour ay sëñ Bay Mansour lii la ko Yàlla defal wala bayaade
Alaaji Mansoor Maalik sëriñu am lii la ko Yàlla defal soodin wala baaya lii la ko Yàlla.
Mansour ay sëñ Bay Mansour lii la ko Yàlla defal wala bayaade
Alaaji Mansoor Maalik mbokku mu Jolof lii la ko Yàlla defal soodin wala bayaati
Mansour ay sëñ Bay Mansour lii la ko Yàlla defal wala bayaade.
soodin. Mansoor
Aha.
Ndeysaan.
Waaye ku sopp Alaaji Mansour defal nii waaye jar na ko de ah.
ni nga mel matula yéem
Déedéet.
Ndeysaan.
ku man ba noppi dootu jéem
Walladi
Déedéet.
ku wàcc ñay xeb na galeem ku ab fasaa yóbbu dër.
arsala rasulahu bilhuda
Alaaji Mansour Si Maalik
wa diini lhaqi liyudhhirahu
Alaaji Maalik moo la jur
ala diini kullihi
Ndeysaan.
mooy sa nijaay ca moo la yar
billahi shahida.
moo la xamal yoon sikar si mat nga door a sampu kër.
Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
walladina ma'ahu ashiddaa'u ala al-kuffari ruhamaa'u baynahum taraahum
Alaaji Mansour miskini ne nañu xalaas
fadlan min Allahi wa ridwan
ñun fu ñuy jëlee ci ay palaas ku ñuy seetal deuxième classe sama ñu cag ju yóbbal jabar.
min athari ذلك كزرع أخرج شطأه
Alaaji Mansour Si Maalik
فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع
toppoo sa ñawu neex di lekk rek ak géex doo def lu bon doo ko jeex doo saf lu mel ni doomi gar.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما. فريق يالا ما أنت بنعمة ربك بمجنون
Alaaji Mansour Si Maalik nee na bu kenn xuloo
وإنك لعلى خلق عظيم. بأيكم إن أعلم
bu kenn tontu kuy joloo
بالمهتدين فلا تطع
ku dëkk ci baraag dëkk ci étage mu tim la gaañu fii du kër bërëngi moo xam ne du ci bàkkonte du ci songante ñay du dox di tëb dew fel soodin wal
ولو تدعن.
Alaaji Mansour mbër mi koo xam ne
gaayaati. Ay waay du ci bàkkonte du ci sangante ñay du dox di tëb dew fel soodin wal gaayaati.
sangante ñay du dox di tabu wala baaya
Macha allah, macha allah, barakallah, mi ngi noonu. Xaw ma ko béggul de, waaye man bég naa. Te yaakaar naa soppee Serigne Babacar Sy yëpp bég nañ, waaye mi ngi noonu soppee Serigne Mame Mansour bal xaw mi ñoom ñëpp itam bég nañ fa tabarakallahu. Alaaji Moor, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla defal la jàmm incha allahu taala. Góor gi dafa civilisé woon, Ndaxte ndar ndar la. Am na sax noo koy waxee sëñ Mor, góor gi ndar ndar.
Góor gi ndar ndar la, daanati nga. Kër gi ndar ndar la, góor gi ndar ndar la. Ana soppay sëñ Babacar Mbaye, góor gi ndar ndar la. Ana soppay sëñ ndar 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 bi da bi tawassaltu bil ajaati, maa ngi ci gaa ngir Yàlla sàmm nga ak sellal ga imaan. Ku fi gën a bëgg sëñ Babacar Mbaye, góor gi ndar ndar la. Daral bi laata Kajoor Jaamur waa Fuuta Jolof Saalum Bawol ak Jaata Faali Loqiya la siyama siyama góor gi ndar ndar la. Dakar xayra kër gi ndar ndar la. Gazaaka baliyo a banale wanaawa waalo waalo bi daanati nga ndar ndar, waalo waalo bi daanati nga. Muallim ne jël nga ndam la door a dem sëñ Babacar daan nga bay daan nga bay daan nga kur gi ndar ndar
gi daanati nga, ndar ndar gi daanati nga.
Sidi Mbay di sa waay den di ka jëleekaay lu ñu ragal ak a tiit ak a tiit soro yaray feeñ sama yaray feeñ dundal nga dina Butul ma jaami ñangoor danga dagala foor butul ma bay sula laale lula laale dañu lay soole dañu lay sool dundal nga dina ji La dapaño mbooloo yaa fa doon sama leer ala siratika yaa tika yaa man kan gëna fel may ma jël fel
daanati nga. daanati nga. dundal nga dina ji daanati nga.
Dalu nga di yaay kii ko daay di ko tubal ma ci daay dalu nga di mooy na fa bay si mooy na fa bay si yaay borom Tiwaawan yaay borom Tiwaawan dundal nga dina ji daanati nga. Gi dar dal la daanati nga gi dur dul daanati nga ay di Abubakar daan nga yaay borom leer ya
Seydi Abubakar
Bakare looy may.
Macha Allah, noonu rek mi ngi noonu góor gi ndar ndar la fa tabarakallahu. Mi ngi noonu sëñ Maxtaar Cissé Maxtaaru Baraya, mi ngi noonu soxnaam Jaxal Ndar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem waa Ndar yi ndeysaan. Mi ngi noonu Ndar nag xaw ma kañ laa fay dem, bëgg naa fekkee tàkkusaan nga may dégg, ndaxte damay dégg ñu naan tàkkusaan Ndar saa su ne tabarakallahu. Mi ngi noonu kon nag Yàlla ñu àndandoo dem ca Ndar, bu demee sax ñu dem ca Zawiya ba, ndax xam nga Maodo rek ku nekk samp na fa Zawiya Ndar, Dakar ak Tiwaawoon tabarakallahu. Góor gi mi ngi noonu moo xaalu yoon wi moom Maodo Fa Wade, mi ngi noonu ñaan suñu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi noonu yegg nañ nag fi nga xamante ne bii fa la ñu war a yëkkatee bi la jotaay. Laataa loolu rek ñaari question très rapidement sëñ Mor Diaw tabarakallahu, ku dégg ni nga waaye xam nga tabarakallahu dina xam ne comme ni ko gars yi di waxee cuune du waaye nii nga waaye tabarakallahu, ndaxte way yi macha Allah tege na place tabarakallahu, li ngay wax xam nga ko tabarakallahu. Ñu bëggoon na laaj rek mission bi nga ne, ndaxte nee naa takk yonent bi nekk ku jur rek dugg ci mission la boo xamante ne bi Yàlla moo la koy cëralee. Cër bi le kañ nga ko tàmbali yow sëñ Mor Diaw?
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu Mouhamed di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu sëñ Babacar, di nuyu sama gaay yu baax yi ñu ànd ak xam ne ndeysaan ku leen gis xam ne aw yéene lañ awoo.
Ñoom gars yi yaakaar naa mi waaye nga présenté leen.
Gars yi Waaw, muy sëñ Socé ak Modou Gueye, xam ne ñi samay xarit lañ, ñooy ànd di dem fu ne. Fan yii yëpp ñu ngi ci ay programme, moo tax baat yi nga gis ñu naq di nii. Tagg Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci dugg 2015, nekk ci di nab nabi rek, ndax Yonent bi moom comme Abdou nee na mboolem góor Yàlla yi bii naa la maanaa lu rijaalu maratiban min al malik al allaami jallat anil xasri. Moo tax rek ñu dugg ci, ndax bëgg nañoo am loolu. Waaw, loolu moo tax rek ñu dugg ci.
Barakallah, macha Allah, mi ngi noonu 2015 ak léegi yaakaar naa juróom-ñaari at mi ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla def 770 ans ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek géew bi tamit yaatu na tabarakallah, ñuy tagg Yonent bi bëri na. Xanaa ci gars yi am na kenn koo xamante ne bii moom la ñu woowee idole wala koo ci roy?
Waaw, ñun nag Abdou Aziz Mbaye la ñu roy. Suñu mag Ñuy ànd ak Alpha Jatara, xam ne mooy suñu mag ñun ñëpp. Ñuy jàppale ci fu ñu jëm, moo ñu tàggat ci lii. Ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax. Di sant sama ñaari waajur yi nga xam ne ñu ngi ci kër ga. Di nuyu suñu maam Njéema Jaw, yaayu daara ji. Di ko bëggee bu baax a baax. Jaw Fara moom ku baax la. Ndax teraanga ju ne la ñuy defal ñun ñu tagg yonent bi. Kon nag ñu ngi ko jox wàcc waayam bu baax, di la jaajëfal yow Ahmed Dia. Di ñaan télé bi Yàlla na nekk ay télé télé. Yaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca, looy tàggoo?
Barke Cheikh Ahmed Tidiane. Ah, kontaan rek ndax di nuyu tamit sëñ sama xarit sëñ Moodo. Ma nga nee toog ak sëñ Fallou Baas, xam ne comme baasal baaxul. Ñu ngi koy ziar bu baax. Di bëggee Ali Mbaye tamit, di ko jox wàcce waayam ak gaa yëpp, nuyu sëñ Ahmed Mara yéen. Tabarakallah, kontaan naa ñii seetaan ñëpp, maa ngi leen di bëggee. Di leen jox seen wàcce waay te di leen ñaanal jàmm. Yaa Rasulullah sallallahu, barke Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sama sëriñ. Tey ak ëllëg moom laa yaakaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, moo tax saa mu la tuddee rek ne taaliba Cheikh bu mag boobule ca Betuwaar Njolofeen, moom Alxaaji Mor Jaw la ñu àndaloon fa tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla, mission bi Yàlla ci yàgg lool te lépp luñ ci def rek Yàlla doon yiw ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saa su ne nag Alxaaji Babacar Sakho, waxoon naa leen ko léegi, moom lañ ciy feggoo moom itam rek, ñu bàyyi ko mu tàggoo ko mbokki téléspectateurs yi.
Na da suñ Mor, fa tabarakallahu, dañuy wax ne moom tey la Maam Mansour wax ne gàmm gi moo ala daw. Waaye tey mën nañ ne émission bi moo ala daw mi.
Torop sax.
Ndax fa tabarakallahu ki ngeen dalal daf di koo xamante ni ndaanaan la si biir ndaanaan yi. Ndax li ñuy wax nii sa bu ñu juumee moom mën nañoo corriger. Waaye mu bàyyi ñu ñuy nabbi nabbi rek. Kon fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it di ko ñaanal wér gu yaram ak baat bu wér ak mboolem ñi nga xamante ni ànd na ak moom. Xaaji Moodu sama waa ji, nuyu naa la bu baax. Sëriñ Soose Silla, suñu soppe Alxaaji Malick Si Maodo sama sëriñ, maa ngi leen nuyu ziar bu baax. Soppe Moussa Ali Mbaye, soppe Nabi, maa ngi koy ziar di ko beral nuyu bu baax a baax a baax. Alfahima Jatara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. Waaye nag dañuy nuyuwaat suñu baay ja, suñu sëriñ ba, ki nga xamante ni kenn la si ñun, ñun ñoo séddoo suñu bopp si moom, muy suñu baay Alxaaji Abdoul Aziz Ñang, di baay di sëriñ di lépp, di ñu jàngal, di ñu yar, di ñu def lépp, di ñu def loolu ne. Waaye tamit bàyyi ñu ñuy nabbi nabbi rek boobu ba léegi ñu nekk si lii rek di kër ci kër ci, di ko ñaanal lu ñuy ñaanal góor gi, di ko ñaanal lu ñuy ñaanal góor ga ak li nga xamante ni moom mooy njaboot gi. Xam naa dañuy nuyu suñu mag Idi Sène, fa tabarakallahu, góoru Mati Njaay, kooku daf ñuy bége, sëñ Ahmed daf ñuy topp fu ñu toll. Kon kooku ñu koy nuyu bu baax, di ko beral li nga xamante ni moom moo koy mooy nuyoo. Waaye di nuyu li nga xamante ni moom mooy Badagay, suñu mag la, fa tabarakallahu, ak soxna Xadi Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, fa tabarakallahu. Waaye di beral ki nga xamante ni mënta ñàkk rek nuyoo, te mooy ki nga xamante ni sama benn mbokk mu baax, nga xamante ni shaa'ir la, ñu koy wax Omar Cissé, nga xam ne kooku faxlun la min fuxulil falah, waaye batalun la min abtalil falah, di jàmbaar, di li nga xamante ni moom mooy ku bëgg lu baax. Parce que keroog sama jour anniversaire rek dafa ñëw ziyaare ma, seet si ma, ndokkeel ma si bés bi. Waaye nag bindal ma fa ay xasida yoo xamante ni yu yéeme la. Fa mu tàmbalee rek ma nga naan: lillahi darruka yaa siddiqu zu karamin fa'is ayatan wa awaman bila malalin. Xasida bi maa ngi ko yore ndax jox na ma ko. Fa tabarakallahu, mbokk mu moo ñu wax wax yu yéeme yi ëpp na loolu, waaye maa si jukku benn bayit bubu rek. Di ñaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, sàmm ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ñu dellooti nuyooti sama wétali, nuyooti sama xarit, nuyooti ki nga xamante ni du ma wax ay àndandoo lañ, ndax man ko li nga xamante ni moom mooy ab entraîneur laa koy woowee, muy Xaaji Ousseynou Fall, jàmbaar jooju. Xaaji Ousseynou Fall xale bu am jom la.
Mooy coach bi.
Waaw, mooy sama coach. Waaw, ñi ngi koy ñaanal Yàlla. Sëñ Modou nee na mooy sama ménagère. Kon dañuy wax ne mooy sama ménagère. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, sàmm ko, barkeel li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, bi jaahi rasulillahi. Nuyu suñu yaay ja Ami Sare Ñang, suñu yaay Ndeye Gueye ak mboolem ñi nga xamante ni ahlu Betuwaar lañ. Nuyu nañ leen, ziar leen, fa tabarakallahu. Xaaji moo kontaan nañ bu baax, sëñ Ahmed. Kontaan nañ ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Di ñaan ne daal Thiat Pro daal Yàlla na doon ab télé. Thiat Pro daal Yàlla doon seen boo xamante ni ñëpp moom la ñuy xëy rek di suivre. Comme nu ñuy suivre li nga xamante ni mooy Al Asfiya yi, suivre ko Al Malikiya TV, suivre ko Lamp Fall ak TFM ak yeneen ki nga xamante ni mooy ëttu média yëpp. Yàlla si boole seen bii di li nga xamante ni mooy Thiat Pro. Nuyu ñi nga xamante ni ñëpp, jéggalu ñëpp. In uridu ila al islaha mastataatu Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Amiin, Nga jégal ñu rek, ku ñu sañseel nii mooy suñu yaay.
Macha Allah.
Mu ñu jox jesneer bi nañu yóbbu leen ko ci yaa ñànga.
Ndeysaan.
Ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo sàmm.
Ëppoon naa ñàkk.
Wattu ko bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaay moom mooy loolu.
Ëppoon naa fa.
Borom baax la, Yàlla fi yàgg tam jàmm.
Naa boo noppee Nee ko mu solo na man itam.
Waaw, incha
Tabarakallah, mi ngi noonu, nuyu ñu nekk ci diaspora ba ak ñu fare woon ci biir réew mi. Mi ngi noonu Baye Seer Dia, tabarakallah, moom itam Yàlla Yàlla fëgg boppam, suñu rakk la. Moom itam ci mission bi la ne, moom itam Yàlla Yàlla saafara ko. Soxna Khady Samb, soppe Serigne Babacar Sy la, moom itam ñu ngi koy nuyu. Soxna Khady Fati, xam naa bëggoon naa dugg sax waaye ligne bi ni mel, tabarakallah. Mi ngi noonu nag mbokk yi, góor gi mi ngi noonu, ku ne xam na ne ëllëg 25 mars mooy anniversaire am, ñu koy defee nag fu bëri nag ci gox yi, rawatina ci réew mi. Tabarakallahu, soxna Ami Ndaw ca Aslem Sara mi ngi noonu, mi ngi leen di woo ci tàkkusaanu Serigne Babacar Sy boobu leen nga xamante ne bi suñu baay Abdou Aziz Mbaye moo koy taxaw ak Serigne Souleymane Ba, fa tabarakallahu, fële lay xewee nag ci Aslem Sara, tabarakallahu. Kon mbokk mi ngi noonu, waaye nag bu ñu fa jógee jàmbaar ja ki ngeen doon woy léegi, Mame Mansour, ku ne xam na ne sëñ Bamba Fall, fa tabarakallahu, moom itam day def anniversaire u Mame Mansour ban xaw.
Ahmed, dogguma la, nga baal ma rek, nga baal ma tuuti rek, parce que ñun lu ñu bëggoon a wax si Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour, daanaka bindoon nañ lu bëri waaye waxuñ si. Serigne Babacar Sy tamit, wax dëgg Yàlla, la ñu bindoon ëpp na, ëpp na lii, waaye waxuñ si dara, waxtu wee demee noonu rek. Su ko defee ñu ngi jéggalu sëñ Mor bu baax a baax a baax, ndax wax naa ko sànq, ñaari diis nga boole bëgg a boole si biir terrain te mënuñoo nekk. Kër Maodo moo demee noonu, ndax boo bëggee xam kuy Rasulullah rek, yëral bind Maodo. Waaye boo bëggee xam kuy Cheikhuna Tidiane, demal seeti Serigne Babacar. Waaye boo bëggee xam kuy Alaaji Malick, ñëwal si bind Maam Mansour mi nga xamante ni moom mooy borom ban xaw mi. Fa tabarakallahu, kon ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax.
Noonu la, comme ni ma ko waxee woon rek, xajuñ sax ci bés, waxaluma ayu bés, waxuma la sax ci émission boo xamante ne bii mi ngi noonu, une heure de temps képp la, fa tabarakallahu. Ñoom ñaar ñoo ni mel, fa tabarakallahu. Waaye nag mi ngi noonu, ku nekk boo ca laalee as lëf rek da nga tooyal xol yi, fa tabarakallahu. Mi ngi noonu, maa ngi tolloon ci Bamba Fall, fa tabarakallahu, fële ca Tabangoy, ca daara ja, daara Serigne Mansour Niang, incha Allah le 29 mars lay doon, moom itam tàkkusaanu Maam Mansour. Mi ngi noonu, mi ngi ko yëgal soppi yëpp, fa tabarakallahu. Mi ngi noonu, waaye nag nuy jàmbaar gi nga xamante ne bi moo xàll yoon wi te yaatal lool nag, yal na Yàlla fay ko, moom sëñ Alpha Jatara, fa tabarakallahu, ak jàmbaar ja Moussa Ale, fa tabarakallahu, ak sëñ Idi Sène mi ngi tudd léegi, nga xamante ne bi mi ngi noonu, ñun ba nekkee lu tuutee tuutee tuuti ba léegi rek mi ngi ànd ak ñun, fa tabarakallahu, duñu nemmee ko, fa tabarakallahu, kenn amul fay moom sëñ Idi Sène, fa tabarakallahu. Mi ngi noonu, nuyuwaat ñëpp rek ñi ma bokk leen plateau bi, sëñ Babacar, sëñ Mor Diaw, kontaan nañ, Alaaji Modou Gueye jàmbaar ji, sëñ Socé, fa tabarakallahu, ak mboolem ñu jëne woon ak chaîne bi di Thiat Pro TV. Mi ngi noonu, waaye jàmbaar yi nga xamante ne bii kenn gisu leen, kenn déglu leen, waaye nag seen cawarte ak seen njàmbaarte moo tax ba liggéey bi di yemb, fa tabarakallahu. Li ko may du ngeen gis image, du ngeen dégg son, mu di équipe technique bi, bay seet ci caméra bi, Mbàkke ci technique bi, waaye ci jàppale gi nag Lamine Thiam, fa tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mbokk mi ngi noonu, émission boo nga ne woon émission Nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.